Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata, 8 fan ci rabiu saani, muy weeru rakki gàmmu, di ñeenteelu weer ci atum 1447 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru septembre ci atum 2025. 8 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy taatir ak waccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga tàppe sunuy xol, Yàlla na nga yéwénal diggante ñi am jafe-jafe ci sunu biir. Allahuma allif bayna qulubina wa aslix daata baynina. Allahuma allif bayna qulubina wa aslix daata baynina. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kuy julli ñeenti rakka njëkk ngay julli tisbaar ak ñeenti rakka ginnaaw julli tisbaar, sunu boroom araamal na ko ci sawara. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man salla arbaa rakaatin qabla zuhr wa arbaan bacdaha xaramahu llahu ala nnaar. Rawaahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 42 simili. Tisbaar 13h24, 1 waxtu wu tegal 24 simili. Tàkkusaan 16h24, 4 waxtu yu tegal 24 simili. Timis 18h59, 6 waxtu yu tegal 59 simili. Gee 20h10, 8 waxtu yu tegal 10 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, 6 waxtu yu tegal 57 simili. Di so 18h55, 6 waxtu yu tegal 55 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.